Samedi yem ak 11 fan ci weeru avril, ñëwul fii nga xamante ni moom mooy quai de pêche bu Thiaroye-sur-Mer. Ñëwoon na fi nag, fekk fi mbooloo moo xamante ni mbooloo mu takkul la, te daanaka rek lañ koy teree fi ci Sénégal ak li ko wër. Li ko waral nag moom moo di coronavirus bi nga xamante ni moo lëmbee jamono, moo di mbas mi muy Covid 19. Ñëw nañ fi nag, am na ñoo xam ne ni doon nañ leen tàllal li nga xamante ni moom moo di micro bi, jot nañ ci wax leen ndax nañ fi ay mesures prévention ñi nga xamante ni moom ñoo ngànk nguur gi, lu ci mel ne ñoom préfet ak ñi nga xam ñoom maire bi, wax leen li nga xamante mooy danger bi am fii nga xamante ni moom moo di ci mbooloo mu bari mii. Bu ko defee rek, am na ñoo xam ne gis nañ leen, laaj nañ leen tamit, wax nañ ne fi nga xamante ne moom mooy quai de pêche bi, 3 fan lay daal di ubbi, 10 heures ñoom ñëpp ñu daal di wàcc, daanaka 4 waxtu lañ am pour liggéey. Loolu nag li ko waral lépp moom moo di mesure prévention bi nga xam ne nii war nañ ko fi nag. Bu ko defee nag, ñi nga xamante ne moom mooy dëkkuwaayu waa Thiaroye-sur-Mer, ñoom nag ñàqare ak tiis daal na leen gane si nag ci li nga xamante ni mooy mbooloo mu bari mii nga xam ne gis nañ ko fi. Li ko war nag moom moo di gis nañ ne li nga xam ne moom mooy wàllante communautaire bi nga xam ne gis nañ ko ensemble, moom moo lëmbee jamono ji, nekkatul ay cas importé, mais ñun ñi nga xam ne suñu biir ñoom ñun ñoo koy wàllante. Ba tax na mesure bi nag ñun ñëpp ñoo koy xeexandoo. Ñëw nañ fi nag, indi suñu caméra, ànd ak waa Senefocus TV ngir def ay interview loo xamante ni wan ko population bi, que mbokk yi nga xam ne mooy dëkkuwaay yi, laaj leen lan moo waral bi mbooloo, ndax ñi nga xamante ne ay njiit lañ, ndax juguñu ci fas ci seen tànk tubéy ba lii dootu fi amati, ndax lii yëpp danger la ci Sénégal ak li ko wër, ndax coronavirus bi ñun ñëpp ñoo ci war a jàpp, war cee xeex mu mucc fii ci Sénégal. Yow mool nga fi nga xamante ne moom mooy ci quai bi?
Waaw, moom laa, en même temps tubbkat laa tamit. Waaw, parce que damay dem géej mais damay tubb tamit.
Voilà, waaw, ndax gis nga tey mbooloo mi nga xam ne bari na fii nii ak li nga xamante ni xew na Sénégal, muy mbas mi, muy feebar coronavirus, day tere mbooloo bari fi di fi wàcc, ndax mbooloo mi tey li nga gis nii tax jaadu na?
Waaw, si gàttal daal mën na ne jaaduwul, mais tamit xam nga nit boo ko tëjee wala nga tere ko bërëbu liggéeykaayam, day am loo koy teg wala am loo koy jox loo xamante ni, parce que am na ñoo xamante ne ku si mel ni man ay miin daan doole lan yor na loo xamante ni day toog di si dépense fii ak weer wala ay 2 mois, dañuy dem ñëw xëy. Comme ku si mel ne gis nga ndawal laa yor nii, jëlal ma ko, ndawal laa yor, su ma jaayee jël, après ma dem xaalis bi si laay joxe dépense, lii di doon ndawal gi. Kon xam nga ne kooku tey boo ko tëjee dootoo am fépp fu mu dugg. Te yaakaar naa nit boo ko teree nekk pour dajaloo la ñuy bañ, am na neneen nu mën a jël sensibiliser leen comme li ñu wax léegi, joxe ay masque, joxe ay gants, teg fi ay gel antiseptique, xam nga ku ñëw raxas sa loxo comme ça. Ñi nga xam ne ñooy dugg, ñun ñi tamit nga xam ne ñooy tibb tamit, bu ñëwee def noonu, ku nekk jël say matuwaay daal. Am naa si yaakaar daal, mais daal tëj lépp lépp lépp, man moom jàpp ma ne solution la, sama xel boog, sama xel. Ndax man démb bi ma toogee si mbaar yi, gis naa ñuy joxe ay eau de javel, gel ak saabu, gis naa ñu koy joxe si mbaar yi. Xaw ma nag egsi na fii, parce que man heure bii daana fekk sama ñibbi, mais tey damaa xaw a naaj ndax géej gi dafa ginnaaw, dafa dugal ginnaaw. Dañuy ñëw, bu ñu ñëwee fii la ñuy départ daanaka ay 5 heures matin, bu ñu ñëwee gaal teer ñu tibb, bu ñu tibbee jaay, jaay si maire yi, jël comme li ma la wax rek, utaale si ndawal dem ñibbi. Maire bi nag xaw ma ndax ñëw na fi ñëw fi, comme am na ñoo xamante ni maanaam si wàllu woowu ñun ñoo ñu si gën a xam dara, parce que ñun dañuy ñëw tibb lan am. Ndax tey lii bu fi jugee dañuy dem géej, ñun danoo yor suñuy matériel ndaw, xam nga, di dem géej. Mais tamit xam nga comme dañ ne woon quai bi nañ ko suqali mu jug, ndax quai bi yaakaar naa lu mat 3 ans tijji na, amul woon lii. Kon tey buñ gisee maanaam mu mel nii dañ si sant Yàlla, mais tamit xëñ na feebar bi moo ñëw, te feebar li ñuy ñaan Yàlla daal mooy Yàlla jëlee ko fi, ndax nee naan gaaw na gaaw goo xamante ni ak wàllante bi. Kon ku si nekk yaakaar naa yow yaa ko mën a yaay jël ne man uniquement maay faj feebar bi. Ku nekk defee loolu Sénégal partout rek mën na fee jóge, parce que boo xëyee sa kër sangu, xam nga, raxas sa loxo ak saabu, sol sa gant, ñëw. Gën a sensibiliser nit ñi daal, ñu xam dayo feebar, ndax ñun fii man ma fa jëlee information damay dem taal seetaan télé, jël information laay xam kaa yi am ak lépp. Fi mu toll ma demee damay taal sama télé seetaan. Mais nag li may dénku Sénégalais yëpp mooy ku si nekk da ngay jàpp ne man feebar bi man maa ko fiy jëlee. Bu ñu defee loolu day dañ, parce que boo jógee sa kër, li la wax nga sangu, raxas sa loxo, sol sa masque, ñëw liggéey si, sol sa gant, amaana fa ngay bërëb ba ngay dugg, boo ñëwee fekk fa gel, nga laal sa loxo, keneen ak keneen, keneen ak keneen, amaana mën nañ see mucc ba du wàll kenn. Waaw, man loolu daal ku si nekk daal, man li ma gëm mooy defal sa wax ne yow man feebar maa ko fi jëlee. Boo ko defee rek incha Allah ñëpp def noonu partout Sénégal, feebar doo pour man dina génn quoi, man loolu laa jàpp.
Te mbooloo mi nii ma mu ngi am tam, ñun buñ xëyee toog tam amuñu lu dundee, du baax si ñun. Il faut ñu mën a am loo xamante ni démb ku mel ni jege ñaa gis naa mu joxe ay affaires yi eau de javel, saabu, affaire yooyu pour ñi ñuy raxasoo ak affaire yooyu. Loolu tamit buñ ko mënoon a am ci quai bi di ko def tamit, loolu lu baax la lay doon si ñun ñi nga xam ne dañuy xëy di liggéey. Waaye ñun mënuñoo toog ndax sunu njaboot lañu am, amuñu lu suñu njaboot ak suñuy jëkkër, ñooñu lan am. Mais buñ xëyee toog nii tamit te amuñu lu ñu dundee tamit day métti. Bu ñu amoon lu ñu dundee tamit mën nañoo toog, ndax mbooloo mi nga wax ni moo koy andi. Li nga wax moom ànd naa ci, li nga wax ànd naa ci, waaye ñun buñ ko amoon dañuy toog.